Asalaamaaleykum. Auzu billahi min samiihi al-aliim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala xayri al-anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa xayra xadimihi zawi ridwaani wa tamkiin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ñëw tey di def ak yéen waxtaan, di ziyaare télévision Thiès Info, Thiès TV, ci njiitu Serigne Latir Sey. Ñu ngi ziyaare mbokki jullit yépp, di leen ndokkale ci weer wu màgg bi di weeru koor. Tey ñu ñëw nag di waxtaan ci ngëneelu weeru koor. Sëriñ bi xaadalahu ma ixtaara lahu Cheikh Ahmadu Bamba Xaadim Rasul nee na mooy Yàlla subhanahu wa taala araam na te tere na te terees na ko ci wépp weer, waaye nag waaye day gën a feddliku ci Ramadan. Na mooy Yàlla ci weer yépp lañ ko tere, waaye nag rawatina nag ci weeru koor nga xam ni weeru màgg la, te ci la suñu boroom def ay ngëneel ci guddig weeru lay bisu guddig laylatul xadr ak wàcce ci alxuraan tamit, muy lépp di yiw comme niñ ko waxe woon ci yeneen waxtaan yi. Nee nañu bu yowmal qiyaame dana am jaam boo xam ni malaaka yi alayhimu salaam dañu koy duur ba mu daw làqu si ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Su ko defee yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama laaj lan moo doon bàkkaaram. Ñu ni ko daa mooy Yàlla subhanahu wa taala ci weeru koor. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama bëgg ko ramu, ñu ni ko bàyyi kook Ramadan mooy xuloog moom. Su ko defee yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ni man set na ci kooku xam ni, waaw, maanaam set na ci kooku nga xam ni Ramadan mooy xuloog moom. Kon mbokk yi, loolu bind boobu lañ leen indi doon tey. Waaw, mooy ki nga xam ni dafa mooy Yàlla ci weeru koor, maanaam dafa mooy Yàlla yaatu na, waaye nag xam naa bi ci gën a yeme mooy nga ànd ak ku dul sa soxna ci weeru koor. Waaw, li ci yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam ak lan lay ban àtte la am tamit ci lislaam. Waaw mbokk yi, seen mbokk Sëriñ Babacar Mbaye moo leen ko indiloon tey, di ziyaare mbokki jullit yépp ci weeru mag bi nga xam ni weeru ngëneel la, weeru raxma la, weeru njëggal la, weeru xitnu mina naar, comme niñ ko waxe woon. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.